Mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ndokkeele ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy weeru Rabiul Awal, di weer wi nga xamante si nii mooy weer wi bokk weer yi gën ci weer yi sax, manees na ko waxe noonu, ndax ci la ngën gi mbindeef yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna. Ñuy ànd ak yéen nag ci ay waxtaan yoo xam ni dañ ciy waxtaanee dundu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak weer wi tedd wi nga xamante si ni moom la ñu nekk ci As-Samadiyya. Tey jii nag ñu dalal suñu mbokk di borom xam-xam, di suñu soppe Sëriñ Ahmadou Mbacké. Ngeen xam ko ci waxtaan yu mel nii ak jàngale ak tisaare wooteb sëriñ bi, di ci bay ab waar wu am solo ci ay junni junni nit di ci jariñu di ko topp. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom gën koo sàmm te gën a yokk ay tawféexam te gën koo nangul ab liggéeyam ci barkeb sëriñ bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tey jii nag ci weer wi nga xam ne si nii moom la ñu nekk, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, danañ indi benn tomb boo xam ni moom lañ fas yéene waxtaane, di séddale ko ci ñaari xaaj, mooy weer wi ñu nekk di Rabiul Awal ak gàmm. Lan bu ñu waxee gàmm yi, lan mooy gàmm ak lan lañ ci jublu, danañ ci dikkal bu soobee Yàlla. Bu noppee ci ñaareelu tomb bi, danañu indil wàccuwaay bi nga xamante si nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci suñu borom, ay am koy ci mbindeef, insha Allah rabbi. Kon xam naa ne damay jox suñ sëriñ bi mu nuyoo, ginnaaw bi nag mu dikkal ci tomb bu njëkk bi, te mooy weer wi ñu nekk mooy weeru gàmm, te mooy weeru Rabiul Awal, ak lan mooy gàmm it.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi ni teewlu yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax sama mbokk, sama xarit, sëñ Muhammadul Fadil, di ko ziyaar bu baax a baax, di jaar ci moom di ziyaar Cheikh Abdou Samad ak mboolem njabootam gépp rek. Bay Galas, ni nga ko waxee, Rabiul Awwal weer la boo xam ni ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, di weer wu rëy wu mag, ndax mooy cosaanu li xetal li mbindeef yëpp. Boo gisee boroom xam-xam yi am ci ñoo xam ne dañoo wax sax ne moom mooy bis wala mooy guddi gi nga xam ne moo gën ci at mi, ndax yeneen bis yi lu mel ne laylatul qadri ak yeneen bis yu màgg yëpp, bu dul woon ak bis bi du am. Mooy cosaanu bis yi, moo ko sabab, ci la lépp tàmbalee, ci la xéewal ak àdduna ak alaxira itam wàcc fii ci kaw suuf, ci la xettalu mbindeef yi ak leeru Yàlla itam maanaam wàcc ci mbindeef yi. Mooy guddi gi nga xam ne itam boo ko seetloo sax àdduna sépp dafa yëngu. Ne yi ñuy nettali ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy biddiw yoo xam ni dañuy faq, dégg nga, mel ne luy défilé ci asamaan si, ak leer goo xam ni soxna Amina radiyallahu anha, waajur yonente bi, da ko gis, nee na mu leeral ba leeral, dégg nga, xusuur Qaysara, ni ko waxe, nuurun azimun qad yara bihi xusuur Qaysara man kaana fi ummil qura. Maanaam leer goo xam daa daj adduna sépp, adduna sépp leerandoo. Mboolem bërëb yi ñuy jaamoo lu dul Yàlla itam, guddi goog yi maanaam gis nga iwaanu kisran kasara insada, ni ko sëñ bi waxe, maanaam paleb Kisra ba daal di xar, suuf si yëngu, def tremblement de terre boo xam ne mboolem bërëb yi nga xam ne dañ fa daa jaamu lu dul Yàlla, suuf si dafa yëngu ci jamono jooju ci bërëb yooyu. Ndox yi nga xam ne ak xeeti sawara yi ñu daa jaamu itam fay. Dégg nga, boo seetloo daal mboolem li ci xew, dangay gis ni kon adduna bi moom maanaam suuf si ak mbindeef yépp dañ doon feete feeñu rasulullahi sallallahu Adduna sépp leer naññi, biddiw yi dégg nga ñu gis muy faq, Dégg nga, paleb Kisra ba, gis nga, daal di moom suuf sa yëngu, dégg nga, ndoxum majoos yi wa ayni saawata, gis nga mu ngiis ndax ngos ndox mooma.
alayhi wa sallam.
Ñenn ñi sax dañuy wax ne lu tax ginnaaw ndox la ab, maanaam bërëb la boo xam ne bërëbu ndox la, bëtub ndox la boo xam ni des ci jariñu, lu tax muy ngiis? Waaye bërëb dañuy wax ne mooy bi ëpp xorom ci kaw ci bëti ndox yi. Xam nga loolu kon ak ngiisam tawfeex la ci suuf si. Bërëb yi ñu daa jaamoo lu mel ne sawara majuus yi itam, gis nga mu daal di fay. Nga xam ne kon guddi googu daal xew-xew la boo xam ni mbindeef yëpp ko yëg, mbindeef yëpp ko yëg, adduna sépp itam, mboolem ñi gëm Yàlla ak li gëm Yàlla ci kaw suuf, ñëpp ko maanaam yëg, bëgg ci, di ci bëgg it waxtu wu ne. Loolu kon mooy xew-xew bi. Sëñ Tuubaa nag, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, moom da ci am cëru boppam, ndax niñ ko xamee moom dinay wax ne mooy ki gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu xam. Waaw, yonente bi moom amu ci kum ci yemal, wax dëgg Yàlla. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa moom weer wi bu masaa ñëw moom dara wax sax ne saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu, rabiu al xayaati, daa wax ne mooy ar rabiu al awal. Maanaam xam nga mbir mu ne am na traite waxtu wax ne ci lay gën a dox. Nee na mbir mi nga xam ne nag jamono ji nga xam ne moo gën a dox ci jamono yi, gën cee baax, gën cee xéwale, mooy rabiul awal. Nee na sama texe mbégum xol itam rabiul awal képp moo ko mën a jeqi, moo ko mën a feeñal. Fi ne weer wi bu masaa feeñ, ku ko njëkk a wax ne ko weer wi feeñ na, wax ne dalay neexal neexal bu rëy. Diiru weer wi itam dawu ci delloo fi ne yitte joo ko wax rek, aajo joo ko diis rek, mu fajal la ko. Noonu la ko fanke woon. Moom dara wax ne wajjaha li mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali. Nee na maanaam bànneex bi ma ci yëg ci weer wi, boo ko gam-gamuloon ak mboolem bànneex yi ci kaw suuf, amul lenn lu ko ci nuru. Maanaam lem nga xam ne xëy na ci li daq la, waaye nee na maanaam sax day yëg gàcce fi kanam, dégg nga, bànneex bi ak neexit bi nga xam ne moom lay yëg ci kaw ci jamonoy rabiul awwal, mooy jamonoy gàmmu. Moo tax kon sëriñ bi noonu la ko fonke woon, daa ko teeru ak ay xasida, daa ko dundal, am nu mu ko daa defee. Nga xam ne tey ñetti fan moom la daa gàmmoo, bis bi jëkk bis bi ak bisu gàmmu gi ak guddi ga ko ga ca toppaat. Teew itam weer wépp it mën nañ ne da ko daa gàmmu. Fi ne am na mu wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan. Maanaam weer wi feeñ gi ci feeñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, moo tax may màggal weer wépp ila ixyaai da shahri. Gis nañ borom Daaru Muxti mi sax da ko digaloon ne ko guddi altine gu ne na nga màggal guddi gi. Nga xam ne fii ci bërëb bi, fii ci Daaru Muxti, dañ ko wutal bërëb boo xam ne sëñ Cheikh Xadim moo ko mujj a tabax. Mu nekk bërëb boo xam ne gàmm rek lañ fa def, mawlid la tudd, mawlud. Nga xam ne guddi altine gu ne mag ñi daje fa dundal guddi gi, fanaane ko dundal ba bët set.
Nga xam loolu moom amul weer, amul kii moom.
De loolu moom at mi yëpp lay woy moom. Waaw, altine bu ne rek. Ndax buñ fàtte ne gàmm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a def, moo ko njëkk a màggal ci anam gam ko doon defee. Ndax daa woor bisu altine. Ñu laaj ko lu tax nga koy woor, mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi, maanaam bis la boo xam ne ci laa gane àdduna, ci la ma Yàlla yónni itam. Daaka yawmun wulidtu fiihi. Ba tax na kon xam nga gàmmo lu yomb mbir la, maanaam mooy bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ne bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak cofeelam wér, faw muy gàmmoo. Koo gis gàmmu rek mooy ak bëggam yonente bi, mooy nga tàmbali ca sikk sàkk. Xam nga bëgg du loo xam ne day ànd ak sago mbaa ay calcul mbaa loo xam ne mën nga ca dara. Saa yoo rombee jeexit yoo xam ne da lay fàttali ki nga bëgg, faw maanaam nga bëgg ci sa xol. Mbég moomu nag mooy gàmmu. Képp sa mi ngoog. Boo gisee saxaaba yi foofu lañ nekkoon, ñoom dañoo saxoon ci bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ ko mel ne Xaalid ibn Ma'dan, bokk ci taabi'oon yi moom ginnaaw saxaaba yi. Waaye doom ji Abda daa wax ne fu mu tëddee fi ne tey bala moo nelaw dañ koy dégg muy joor rek di wax ne di tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd saxaaba yi kenn par kenn, di wax naan humu asli wa fasli wa ilayhimu yaxinnu qalbi taala shawqi ilayhim fa ajjil rabbi qabdi ilayka. Noonu lay wax di ko wax ne ñoom daal ñooy samay cosaan, Ñooy samay bànqaas, ñoom la sama xol bëgg. Namm gi ma ne namm mi ngi waaj yàgg, gëj naa leen a gis. Di wax wax ba nelaw. Mi ngoog loolu moom gis nañ ku mel ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne Omar ibn Maymun ci daa ñëw ci moom di jëlee ci moom xam-xam. Nee na bu ma masaa ñëw di fekk jataayam, loolu ginnaaw yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye nee na turu yonte bi daw ko tudd lu bari, da ko daa waggar sallallahu alayhi wa sallam. Nee na benn bis laa fekke mu wax ba ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nee na ba mu ko waxee mënta dem. Ñu jëkk gis ko, maanaam ndeysaan xar kanam bi soppiku, mu tàmbali di jooy jooy yu metti, ndax daa fàttaliku yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga cofeel noonu la def, bëgg, maanaam faw bu amee, faw bu fàttalikoo ka nga bëgg rek, sa xol dina bigaat, di ngay gaat cofeel, di ngay gaat li ñuy wax shawq ilallahi, ilal mahbubi. Loolu nag fàttaliku googu nga koy fàttaliku, cofeel googu, mbégteem xol moom yi, loolu mooy gàmmu, loolu mooy gàmmu. Gis nañ ku mel ne Albara ibnu Asib wax na ne keroog bi yonente bi ñëwee Madina Munawara, Madina gépp dañ cee bëgg. Waaw, nee na mosuma gis mbégte mu mel noonu ci biñ ko gisee rek sallallahu alayhi wa sallam mu dugg Madina keroog. Nee na gone yeeg mag ñi waa dëkk bépp dañoo génn am mbég moo xam ni day mel ne musuñu ko am. Loolu mooy gàmmu. Bu ko defee nag kon yonente bi gis nga bi mu amee 40 at sax, Suyuti wax na ne daa wutaat gàtt defaat ngénte, li ñuy wax ngénte, mu defaat ko boppam. Loolu te loolu ab waaw, loolu mooy gàmmu dëgg rek mi ngoog. Kon loolu mooy gàmmu. Gàmmu nag Sëñ Tuubaa moom daa wax ne moom da ko fonkoon, moom daa wax ne lu bari ci ay may yi ko Yàlla may, daa wax ne ci gàmm laa ko amee. Waaw, am na fu mu àgg sax wax ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu is sawnuhu anil wara yanxatimu. Nee na gàmmu secret ngi ci boo xam ne sax du lu ñuy wax ci pénc, du lu ñuy wax ñëpp. Waaw, moo tax ni mu ko fonke woon moom kiimaan la. Danaa wax ne am na wax ne nee na li ma wàllu yëpp ñëwee ci gàmmu laa ko amee. Wax na lool, wax na ne takrimu rabbi fi rabiil awwali qad qaada li maa waddahu kullu wali. Waaw, nga xam ne mboolem tawféex yu bari yu muy wax, am na sax foo xam ne dafa wax ne mboolem li may junj ci ay may ci sama mbind mi ci gàmm laa ko amee. Wax na ne awsala li taadimu mawlidil bashir jumlata ma fi kutubi lahu ushir. Waaw, kon sëriñ bi noonu la defoon ak gàmmu, fonkoon ko lool, jagleel ko ay xasida yoo xam ne moom da ko daa maanaam teeroo bis bi, ak yum ko daa màggale, ak yoo xam ne da ko daa tàggoo bu demee ba mu jeex. Wax itam tawféex yu bari yu ci ne itam ci jës bu xam nga lim na lu bare bari ci yoo xam ne xëy na buñ ko toppee mën naa gën a gudd. Laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuhridi taasumi, biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax, biha rabaaxu wa salaax maa difaai niqami, xawat xawaariqa badat an ruwaati ba na màgg. Wax xéewal yi ci ne ci dundal ko ak màggal ko ak fonk. Waaw, ndax dañ ci amee xéewal goo xam ni mooy xéewal gi gën a rëy, te mooy xéewalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Sëñ Tuubaa dara wax ne xéewal yi ci yi gën a rëy mooy xéewalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ko ci bërëb bi bare bare. Waaw, Sëñ Tuubaa xam nga yonente bi moom dara wax sax ne moom Muhammadun darajati wa jaahi, maanaam Seydina Muhammad mooy darajaam, mooy léppam. Waaw, kon moo tax noonu la ko mel. Bu dul woon dara, bu fekkoon amul benn tegtal, def gi ko Sëñ Tuubaa daa def tegtal la ci bu rëy. Ndax Sëñ Tuubaa lu mu def rek amul sikk ne lu wér la, lu dëppoog bëggu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mësta juyoog moom ci lenn. Wa maa yaabaahu abaahu ahmaduna, nu ko waxate, nabiyuna al muxtaaru xeyrul wara xaradi fi kulli shay'in wa maa yaabaahu abaahu ak wa maa abaahu yaabaahu. Kon mu mësta juyoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def gi mu ko daa def. Waaye ñaareel ba itam maanaam mbirum cofeel du loo xam ne sax aajane tegtal. Ki bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weer yi duggee rek faaw mu yëg ne weer wi kat ci la sama soppe ba feeñoon. Bëggam ci bëgg nag foofu la gàmmu tàmbalee. Li koy jëmmal nag mooy la ñuy def ci bis ba, ci jàng alxuraan, jàng maanaam lu mel ne xasida yi, ak mooy nga xam ne salaatu ala nabi la, ak ñaan ak istigfaar, Ak tagg sunu borom, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak joxew ñam, ak siyaarante. Yooyu yëpp nag amul lenn lu ko mën a maa kenn ko mën a sikk ci diine ji. Wutal gi ñu ko wutal bisit amul jafe-jafe ci ni ma ko waxee lu bare bare, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def gaawu bu ne mu def. Borom Fatxul Baari, Ibnu Hajar Asqalaani, wax na ne loolu doy na sëkk tegtal ci ne ak jaamu Yàlla mënees na ko wutal bis, mënees na ko wutal jamono. Kon loolu mooy gàttalug kon jëmmi gàmmu.
Jërëjëf sëñ bi ci loolu nga ñuy indil ci weeru gàmm ak jëmmi gàmm ci boppam. Kon weer wi moom mënees naa wax ni xëy na weer wi gën ci weer yi mooy weeru koor. Waaye guddi gi gën ci weer yi it mooy ci guddi gi la nekk. Ndax moom mooy jox bis yëpp ak weer yëpp ngëneel, moom guddi gàmm. Kon te li ci xewit xamees na ko, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante si nii moo ci gën a àdduna ak xar baax ak kii yi nga xamante si nii feeñe ci gën ak àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak màggal guddi gàmm it ni mu amee solo, ak li ci sëriñ bi wax, li ci borom xam-xam yi wax, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko njëkk a defal boppam. Kon xam naa ni dañuy jàll rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nag, moom mi nga xamante si moo ci gën a àdduna, ban wàccuwaay la am moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ban wàccuwaay la xam na wàccuwaay bi nag. Xam naa ni li ci njëkk mooy li nga xamante si ni moom la ko suñu borom jox, ak wàccuwaay bi nga xamante si ni moom la war a am ci mbindeef yi. Waaye xam naa balaa boobu rek am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg a gàmm, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen. Am na ñoo xam ne mën nañoo fanaan ne guddi gi yëpp di jàng xasida, am ñoo xam ne mën nañoo bañ a man ci fanaanee guddi gi, waaye gan jàppandi rek lañ mën a def pour ay laabiri rek ci ku ko bëgg a magal gaal.
Guddi gi.
Waaw, gan yoon moo gën a gaaw ci moom?
Waaw, guddi gi moom maanaam niñ koy gàmmoo ak niñ koy defee, la ci gën rek mooy na ko Sëñ Tuubaa daa defee. Sëñ moom daana def ay azkar yu baree bari ci bis bi, daana def lu salaatu ala nabi yu bare bare bari, daa ci joxe itam ay dog yoo xam dañ ko daa def. Bu dee ca pénc ma nag, dañ daa def mooy dañ def ñetti ñeenti kuréel. Kuréel boo xam day jàng jësbul qulub, ak kuréel boo xam day jàng mawaahibu, ak kuréel boo xam day jàng muqaddamatul amdah, ak kuréel boo xam nag bar maanaam ak koo ak ñoo xam dañuy jàng barsan bi. Barsan mooy dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam day nettali ak feeñ gi, feeñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam day nettali ak i jikkoom ak i meloom. Loolu kon mooy gàttal gi, mooy ki bëgg a gàmm moom war naa fexe nag ba dundaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw yow xëy na li ngay jàng ni mënoo xamoo lu muy tekki, li baax mooy nga diglu jataay xam-xam yi ak li ñuy wax, ñiy waxtaan ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ci mënee fekke nga dem fekke ko, ndax fekke gi bokkut ak diglu gi nii ci ay ci jumtukaay yi. Nga dem fekke jataay yi nga xam ne dañ fay waxtaane Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jataay booba nag boo ko fekkee moom, bu ñu waxtaanee ba noppi, li ci ëpp dañ jàng nag xasida yi nga xam ne ci dañuy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga déglu ko. Guddi gi itam loo mën ci alquranul karim nga def ko, loo mën ci sa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga def ko. Xasaayid yi nga xam ne daa jëm ci julli ci yonente bi itam, yooyu mën nga cee tànn benn dundale ko guddi gi. Ndax sëñ bi defal na nu xasida yu bare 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 yoo xam ne yenn yi wesar la, yenn yi way la. Wesar yi am na ci yoo xam ne moom daanaka salaatu yu fatt lay doon, yoo xam ne salaatu képp lay doon, dara du ca rax, lu mel ne muqaddamatul xidmal kubra ak suxra bi ak kanzul muhtadina ak addurru samin ak fawzul mutia ak maanaam yi nga xam ne moom salaatu al nabi la te way la, lu mel ne jaalibatul maraaxib ak mimiye boobu nga xam ne moom day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jës boog mawaahib boog muqaddamaat ak lu mel ne nuuru daare ne ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nag moom boo ci tànn rek jublu ci julli ci yonente bi ak dundale ko guddi gi, ginnaaw boo jàngee li nga war a jàng ci alquraanu karim ak mën a déglu waxtaan yi ak loo mën ci def joxe ñam nag nga def ko. Ndax sëñ bi wax na ne képp koo xam ne màggale nga ko, maanaam joxe ci benn dërëm wala dara lu ñuy naan wala lu ñuy xewloo, loolu yaa ngi mel ne ku fekk woon Badar. Waaw, yaa ngi mel ne itam ku dee ci jihaad, ku faatu ci xeex boobee nga xam ne shahid nga.
Wax na ci yu bare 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 bare. Te it xéewal da lay yomb, xéewal da lay yomb. Te itam wax na ci lu bare bare loo xam ni xëy na moom mi ngi ci Jazbul Xuloob. Loolu kon jar na kon loo man rek ci ay teraange ak i bernde nga def ko, te jox ko nag ña ko yelloo, ña ko yelloo. Jox ko ña ko yittewoo ak ña ko yelloo. Te bañ cee dugal genn anamuk wanewu ak lépp lu koy xajamal daal jëf, luy xajamal jëf. Loolu
ku mënta def te mbooloo mi mën ngaa toog sa kër.
Waaw, mën ngaa def sa kër, mën ngaa toog sa kër, mën ngaa fen tey ci misaal loolu sax am na, mën ngaa dem fekk ca hôpital ba am na ñu fa tëdd ñoo xam ni maanaam am nañu jafe-jafe, ñooñu nga dem ba saafara lu bari ci jafe-jafe yooyu, loolu xam kenn du ko yëg. Te gàmm la gu rëy, gàmm gu rëy la, ndax boo ko defee ngir Yàlla ak jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bégg ci moom, loolu moom dara ëpp ko solo ci li ñuy def.
Waaw. Kon xam naa ñu dugg ci wàccuwaay yi nga xamante si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko ci boromam.
Waaw.
Ak mbindeef yi, wàccuwaay yi ñu ko war a jox.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Baye Galas, moom ni nga ko xamee rek, mooy jëmm joo xam ne moom mën nañ ne jëmm ju Yàlla teral la, jëmm ju Yàlla fonk la itam. Maanaam mooy koo xam ne moom maanaam suñu borom jox na ko gëdd goo xam ni amul keneen ku mu ko jox. Waaw, mooy ngën ji mbindeef. Mooy koo xam ne fi ne li lay xamal teraanga ji ko suñu borom teral ak wàccuwaay wi mu ko jox mooy fi mu ne mooy maanaam moom sax daanaka wax ne mooy sayyidu wala di aadama, mooy sangu doomu aadama yëpp, moo ci faw, moo ci féete ci kaw. Loolu Sëñ Tuubaa dara wax ne ku koy sikk sàkk sax yow am nga jafe-jafe. Waaw. Da ko tànnal itam léppam. Da ko tànnal askan woom feeñ, maanaam boole ko ci askan, ndax yonent bi wax na ne giir, ñaari giir yu mas a daje rek nga ca gën, gën caa baax, gën caa sell, gën caa gëm Yàlla, gën caa jege Yàlla, googee la ma suñ borom di tànnal. Ana xiyaarun min xiyaar, ci ay tànneef la ko suñ borom jaarale, di wax wa taqallubaka fi saajidiina ba mu agsi, nga xam ne mboolem ñim jaar amul ci koo xam ne maanaam mas naa wedd Yàlla. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci bërëb bi bare bare, wax na ne moom mboolem ñim mas a jaar ñëpp ñu gëm Yàlla lañ, ñu ko mas di nongul lañ, te mësuñoo wedd Yàlla benn yoon. Waaw, sëñ bi wax na ne wa huwa alkarimu alladi ma zaala muntaxaban min saadatin kullu fardin minhu munfaxama. Waaw, daal ca teg ne nadbun karimun min al axyaari wal kurama xurrin jaxaajixa xurrin fadluhum azuma. Teg ci ne qad ustufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjilul axyaara wal udama. Maanaam suñu borom da ko mas di tànn mu sell, jaar ci ñu sell. Fi ne ñim jaar ñëpp ay tànneef lañ, ñu gëm Yàlla lañ itam, ab yéefar mos ci am, ab yéefar mos ci am. Gis nga Abdul Muttalib maamam ba Abraha ñëwee da ko wax ne ko lil bayti rabbun yaxmihi. Xam nga mënoon na ko lil bayti Laata wal Uzza ak yooyu noonu, waaye dana ko lil bayti rabbun yaxmihi. Sëñ Tuubaa dana moom laa daa ne ci kenn laa gis mu koy móolu. Am na ñi muy móolu daanaka mooy ñi nga xam ñooy xaw a sikk sàkk ci mbirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu ne tabban liman ankara kawnal muntaqa Muhammadin xayral baraya mutlaqa. Képp kuy wedd ne Yonent bi mu gën ci mbindeef ci lu amul maanaam benn, maanaam ci lu biir lu sax, lu amul benn laam-laamee, nee na kuy weddi loolu maanaam yow tuskare ñeel na la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mooy ngën ji mbindeef, suñu borom tànn ko, tànnal ko mboolem ñi ko jege. Xarnu bi mu wàcc, jam siècle bi mu wàcc, Yonent bi wax ne mooy xayrul quruuni qarni. Dégg nga, bërëb ba mu dëkk muy Makka, fa mu wàcc itam mooy lalladi bi bakkata mubaarakan, maanaam mooy bërëb bi gën ci bërëb yi, gën cee barkeel. Dégg nga, bërëb bi mu feeñe sax, nga xam ne ci Kaaba gi xam nga ci la feeñe, mooy awwalu baytin wudi'a linnaasi. Dégg nga, suñ borom tànn na ko ba ñi ko wër ci ay tuur sax da ko tànnale. Gis nga Sayyidina baayam Sayyidina Abdullahi la tudd. Abdullahi mooy jaamam Yàlla. Te boobu xam nga ñoom xërëm lañ doon jaamu ak Uzza ak yooyu noonu. Mënoon naa nekk Abdul Uzza wala Abdu, dégg nga, Hubal ak yooyu. Waaye Abdullahi la tudd. Abdullahi nag sëñ bi maanaam Maanaam du turu woyof ci jamono jooja ak ni kéefar bare woon, nga xam ne kenn xamuñu, maanaam diine yëpp far, waaye teewul mu tudd Abdullahi. Dégg nga, waajuram mu jóge jigéen soxna Amina. Amina, Amina, xam nga mook al amnu wal amaan da ci laal. Ki ko yar mooy Baraka Ummu Ayman. Xam nga tur yooyu rek nga xam ne mooy ñi ko wër. Muy jëmm joo xam ni moom rek mooy jëmm joo xam ne suñu borom wax na ne da koo jagleel di julli ci moom, moom mbooleem, dégg nga, malayka yi, malayka yëpp day ànd ak ñoom, moom suñu borom di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom malayka yëpp. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alquranul karim boo koy jàng da ngay gis ne maanaam li ko suñu borom jox kenn xamut nu mu toll. Waaw, wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikmata wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Da koo jox, di ko jox ba sax gis nga ci suuratu duha mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, dinaa la jox, di la jox, di la jox ba nga ne baax na, ba nga ne doy na, ba nga ne gërëm naa. Saxaaba yi wax nañ ne bi aaya boobu wàccee dañ caa sant Yàlla, wax ne maanaam xam nañ ne yonente bi moom du gërëm mukk te benn jullit di nekk sawara. Bala mu ne gërëm naa, maanaam jullit ñëpp dañoo mucc. Moo tax ñu sant Yàlla ñoom, wax ne sami'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana dhaka al ataau wa xaasha ya rasulallahi tarda wa fiina man yuadabu aw yuhaanu aw yusaaw aw yusaaw. Mi ngoog. Kon noonu la demee. Suñu borom wax nañu ci alxuraan ne dajale na mbooleem ambiyaw yëpp, yonente yi ca aalamu, dégg nga, al arwaax ba dara ñëw xewagut, ñoom ñëpp dajale na ne yonente yëpp, ne leen ku ci dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, ku dajeeg moom jamono na nga ko gëm te nangul ko te jàppale ko. Nee nañ maanaam yonente yëpp nangu loolu, signé ko. Wa id axada allahu mithaqa nabiyina wala nabiyiina li ñuy jàng, lama aataynaakum min kitaabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidina fa man tawalla ba'da dalik fa ulaika humul fasiqun. Te yonente day waxal de, maanaam ku deful lii ma wax nag, yow ab na ma jégal faasiq nga. Faasiq nag na moo ëpp na du tudd yonente mu nga. Moo tax kon foofu la nekkoon Seydina Omar. Moo tax bis mas na ko wax ne ko yow de Yàlla, wax dëgg Yàlla fonk na la, ndax yaa mujj a wàcc ci yonente yi, te bi muy lim yow la jiital. Xam nga suñu borom wax ne wa idaa axadnaa mina nabiyyiina miisaaqahum wa minka la jiital, yonente bi la jiital, wa min nuuhin am nga xam ne da leen toftale ñoom moom, waaye nañ wàccee rek ak nañ jiitoo ak ka jiitu te teg ca ka ca topp, waaye moom da ko jiital.
Da ko jiital.
Moo tax mu ne ko gis nañ ne yowmal xiyaam itam bu ñu demee, Seydina Omar dana ko fi ne ña la maanaam sawara ña fa ne leen rek la ñuy rëccu mooy xamuñu la woon, anuñu woon a yow, gëmuñu la woon. Yaa laytanaa ataana Allaha wa ataana rasula, loolu la ñuy wax. Waaye bi mu ko waxee yonente bi sax, wax ji daa rëy ci moom ba ndeysaan ronkoñ gi tuuru, sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daa yëkkati léppam, daa lëkkale aw turam itam ak turam. Turu suñu borom ak turu yonente bi ñoo lëkkaloo ci fépp nag ci alquran. Fu mu waxee allahu da nga gis ma teg ci wa rasuluhu. Dégg nga, bu ñuy nodd sax da ngay dégg wa ashhadu an laa ilaha illa allah, nga teg ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ci biir julli, xam nga julli moom Yàlla lañ koy defal. Moo tax xam nga ñiy daw sirk fi ne moom foofu dañ fi am jafe-jafe, ndax maanaam biir julli Yàlla rek lañ war a jaamu, xam nga waris ci dugal keneen. Waaye booy taaye boo nee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, da nga koy wax ci biir ci Muhammad, da nga tudd sax turam, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy nodd noonu, bu ñuy liqaam noonu, bu ñuy liqaam noonu, dañuy tudd turam. Booy dugg ci lislaam, boo ne woon ashhadu an laa ilaha illallah, boo ci déggul wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, fi ne yow dugg ko, sag dugg wéragul. Faw nga tudd turam, da nga seere ne mooy ndawul Yàlla, sag dugg ci lislaam doo ko wér. Mooy jëmm joo xam ne fi ne ci alxuraan suñ borom day wax ne maanaam nañ topp Yàlla waaye nañ topp yonente bi. Dégg nga, wa atiu llaha wa rasula Man yutii rasula faqad ataa Allah. Dafa lëkkale itam gëm Yàlla ak gëm yonente bi. Fi ne mënoon na gëm leen Yàlla rek, waaye day wax ne aminu billahi wa rasulihi. Dégg nga, wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Dañoo weddi Yàlla waaye weddi yonente bi. Xam nga loolu mën nga ne Yàlla rek. Xam nga Iblis la ko sànk mooy bëgg a dugg ci tawxid ba, ndax xam nga Yàlla da ko wax ne nga sujjóotal Aadama alayhi salaam, mu lànk ne ko kii mbindeef la. Dégg nga, maanaam di bëgg tawxid bu ëpp. Xam nga tawxid dëgg-dëgg mooy def ndigalul Yàlla Képp.
Ci wér.
Amee ne maanaam booy daw shirk, mën nga tàbbiwaat ci beneen shirk bu gën a rëy, wala beneen lu gën a, ndax Iblis moom Yàlla da koo dàq moom. Ndax te loolu la mu ko digal mooy su yóotal sama jaam bi, mu lànk ne ko yow yaa Yàlla, maanaam nangul na Yàlla rabbi, xam nga rabbi bi ma axwayta fa bi ma axwayta ni. Xam nga am na foo xam ne lay wax ne rabbi anzir nii, maanaam day ñaan. Soo xam nga rabbi moom bu ko waxee rek moo lay xamal ne gëm na ne Yàlla mooy Yàlla, xam nga nangul na Yàlla. Waaye nag ndawul Yàlla la nanguwul, jaamu Yàlla la nanguwul, ku Yàlla teral la nanguwul la teral. Moo tax suñu borom dàq ko. Gis nga jaayante fi ne suñu borom da wax ne inna alladina yubaayi'unaka.
Weddi ngëneelu ku Yàlla teral mën naa yóbbu nit ki ci kéefar.
Loolu mooy buntub kéefar moom. Xam nga suñu borom daa am ay jaam yoo xam ni ci biir mbindeef yi da leen a tànn, jegeñal leen boppam. Wax sax ne ku leen noonu képp ci sa xol rek ma déclaré la guerre. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Moo tax maanaam xam nga Yàlla kenn du ko dàkk ci yow ni nga ko jàppe ak kii naa noo bokk di ay. Xam nga Iblis la ko sànk, loolu la wax, maanaam moom day doom, moom ci xalaqtahu min turaabin, ci suuf lañ ko bind. Man ci nangam lañ ma bind, nangam ak nangam, ay mbindeef lan, maa ngi moom noo bokk yem. Xam nga loolu la jàpp, loolu nag moo ko sànk. Moo tax kon tawxiid dëgg-dëgg fi ne mooy nangul Yàlla ak nangul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga jaayante suñu borom ni mu ko waxee ci Alxuraan, waxin woowu maanaam ba léegi damay wax ne bu amutoon ci Alxuraan, ku ko wax ñoon la yow am mushrik nga. Inna alladina yubaayi'unaka innama, xam nga innama bokkut ak annama. Innama yubaayi'una Allah, maanaam ñii jaayante yow mi Yàlla ci boppam lañuy jaayante. Allah yadullahi fawqa aydihim, loxob Yàlla moo tegu ci kaw seen loxo ñoom. Nga xam ne bu noon seen loxo yéen ñëpp, yonente bi da ci tàbbi, xam nga, waaye loxob gaa ñii, maanaam loxob Yàlla moo tegu ci loxob gaa ñi nga xam ne ñoo ñëw, yadullahi fawqa aydihim. Xam nga léeg-léeg ci Alxuraan mu am.
Te loxo mooy yonente bi.
Waaw, yonente bi moo tegoon loxoom ci kaw loxoy saxaaba yi ñi doon jaayante. Mu ne ko nag loxob Yàlla moo tegu ci loxob kaw gaa yii di jaayante yow, te Yàlla ci bopp la ñuy jaayante. Innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Dégg nga, xam nga léeg-léeg mu wax wax yoo xam ni du neex a tekki, mooy li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu, teg ca wa tusabbixuhu. Seetal seetal wax jooju. Xam nga loolu wax maanaam borom xam firi nañ ko ba tey, waaye nag xam nga li tuuminu billahi wa rasulihi, xam nga aqrabu amil bi mooy bi mujj a tudd mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye teewul bi la xam nga wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu mooy ngeen fonk ko, loolu ci yonte bi lay dellu. Waaye mu teg ca wa tusabbixuhu bukratan.
Ngeen sabbal.
Loolu xam nga mën na ko delloo ci yonte bi moom, loolu moom desu ko delloo ci yonte bi, ndax moom mbirum suñu borom. Waaye da ngay xam rek maanaam fi maanaam daal wàccuwaay wi ko suñu borom jox. Fi ne ba ci joxe, fi ne xam nga Yàlla mooy joxe. Waaye xam nga ci Alxuraan dangay gis mu wax ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu, li leen Yàlla jox ak li leen rasulullahi jox, nga xam da ko ci dugal. Wa qaalu xasbuna allahu sa yutina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila llahi raghibuna. Léeg-léeg am demir boo xam ne da koy delloo ci Yàlla ko yonenteem, nga xam doo xam kum ci dellu. Allahu wa rasuluhu axaqu ay yurduhu. Xam nga waxut ay yurduhuma. Te ki mujj moom, ki mujj a tudd bu dee ci luxal arabiya, ki nga mujj a tudd kooku demir buy ñëw ci moom lay njëkk a dellu, mooy aqrabu amil ay yurduhu. Te xam nga Yàlla lañu war a gërëm loo xanaa moom lañu war a sàkku ngërëm moom, xam nga mi ngoog. Moo tax loolu moom noonu la demee. Li Yàlla diggee itam, xam nga Yàlla képp moo moom lépp, xam nga mooy diggee ëllëg.
Waaye da nga xam ne maa waadana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imanan wa taslima. Noonu la, noonu la demee. Fi ne tey yonente bi bu attee day mel ne Yàlla atte ci Alquran karim. Dégg nga, wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada Allahu wa rasuluhu. Dégg nga, loolu lu baree bari ci Alquran la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay woowu la am. Suñu Borom tagg ko ne moo gën a rafet jikko, mu gën a mat ci jaam ñi. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Waa këram soxna yi mas nañoo am bis, maanaam ñu sàkku ci moom mu yokk lim leen di jox dépense bi, ndax boobu xëy na dund ga metti, ndax yonente bi moom dund ko faqiir la daa dund, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga aaya daa wàcc wax ne ko: qul li azwajika in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara alaxira fa inna Allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran aziman. Ne ko noo waxal soxna yi ne leen nañ tànn ñaar, benn addunaa leen ñor wala Yàlla leen ñor ko ak yonente bi. Bu la fekk addunaa leen ñor, nga bàyyi leen ñoom ñëpp, wàcc leen ñoom ñëpp, ñu dellu seeni kër. Bu fekkee Yàlla leen yor nag, ñor ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak mbirum ëllëg, nañ muñ te xam ne Yàlla waajal na leen fa loo xam ni maanaam moo ëpp solo adduna ak li ci biiram. Li lay xamal ni fi ko suñ Borom teg mooy ci moom mooy jëmm joo xam ne yonente bi du ko, suñ Borom du ko woo di ko sàllalu. Xam nga ci Alxuraan dañuy gis yaa Nuux ihbit, da koy woo ne ko wàccal. Dégg nga, yaa Ibrahimu a'rid, yaa Muusa inni stafaytuk, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan, yaa Isa bna Maryam, yaa Zakariya inna nubashiruka, yaa Yaxya. Yonente yi ku ci ne Yàlla woo na la, sàllalu la, maanaam ndax Yàlla moom moom ñëpp sa ab jaamam nga. Waaye yonente yi mu amul fenn fu mu ko wooyee fi ne sàllalu ko. Faw da koy wax ne ko yaa ayyuhan nabiyu. Waaw, yéenay jàng yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuhan nabiyu, daa mën nañ jàng ci Warsh. Ñe léeg-léeg mu ne ko yaa ayyuhan rasulu, dégg nga. Léeg-léeg mu ne ko yaa ayyuhal muddathiru qum fa anzir, yaa ayyuhal muzammil. Waaye jaar ci aw turam te sàllalu ko fi ne loolu mosu ko def. Ci Alxuraan amu ci. Fi mu tuddee turam day wax ba àgg ci di xibaar mbir, di nettali ba àgg ci tudd ko, waaye fu mu ko tuddee faaw mu lëkkale ko fi ne loo xam ne day wane teraanga jëm ko taral, te mooy ak yonante, mooy Muhammadun rasulullahi. Gis nga la cee teg. Dégg nga, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Dégg nga loolu lay wax, wa ma Muhammadun illa rasulun. Nga xam ne tey fu mu ko tuddee day wane waale risaala gi. Te risaala xam nga mooy da fi ne tey ci Alxuraan suñu Borom dañuy nettali yonante yi, kenn ku ne yaay xulool sa bopp, dama Yàlla jégal ci waxin. Maanaam bu yéefari dalee ci ñoom ñooy weddi, suñu Borom nettali na lii la wax. Loolu bari na ci Alxuraan. Waaye suñu Borom moom daa mel ne moom mooy weddil yonante bi, moo koy xulool, na ma Yàlla jégal. Fii ne biñ ne shaa'ir da ne wa ma allamnaahu shi'ra. Biñ ne ndax dañ ne waykat la, mu weddil ko wa ma allamnaahu shi'ra. Daal cee teg ne ndax maa ko jàngal lépp te way bokkul ci li ma, maanaam li ma ko defloo. Mu teg biñ ne kaahin mooy ab njabarkat, dafa wax ne wala bi qawli kaahin, waxam ji du waxi njabarkat. Xam nga loolu mi ngi koy weddil. Biñ ne maanaam daal mooy dafa réer wala dafa sànku, na mel jigal, iyaazu billah, loolu yéefari Màkka yi ñoo ko daa wax. Da caa teg ne maa dalla saaxibukum, nga xam da koy weddil, maa réerut, sànkuwut, xelam la yor. Biñ ne majnuun mooy da mel di xel me neexut, suñu Borom a ko tontu wax ne wa ma saaxibukum bi majnuun. Biñ ne dafa am ku koy jàngal ci wet gi, dafa wax ne kat lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami wa hada lisaanun arabiyu mubin. Digal na yonente yépp itam ku ñëw ci kaw suuf bala ngaa dem faw nga wax sa njaboot ak mboolem ñi la gëm ne leen kat am na yonente buy waaj a ñëw boo xam ne man maanaam dama fee ñëw rek, waaye moom mooy dëgg-dëgg yonente bi. Ba ci Seydina Isa nettali na ne wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad, nga xam dañ koy wax sax, day wax sax turam nan la war a tudd, Ahmad la tudd, dana ñëw, bu ku ko ci gis na nga ko gëm te am nag moom te jàppale ko. Xam nga loolu kon mooy lañ si ñeenti woon suñu Borom ne kat ku ci dajeeg yonente bi, ñoom yonente yi am ak ambiyaw yi, Faw da nga war a gëm yonente bi te jàppale ko. Loolu ñoom it dañ koo xar seen njaboot. Waaw, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Sëñ Tuubaa moom danaa wax ne, Sëñ Tuubaa danaa wax ne fi ne yonente bi mbooleem maanaam leeru yonente yi jiitu woon, maanaam yonente yi jiitu woon seenug leer ak seenug yonent, nee na lépp day jëmmal leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam. Wax na ne, sëriñ bi wax na ne huwa nabiyu wa rasulu zahiru anwaaru gayrihi lahu madahiru. Wax ci rëy ngi noonu te am solo, mooy leer geneen goo gis ci leeri ambiyaaw yi ak awliyaaw yi ak yépp day jëmmal yonente bi. Maanaam fi ne ña ko fi jiitu woon ñoom ci ambiyaaw yi moom lañ doon maanaam waajalal yoon wi. Moom mën nañ ne moo leen fi yebal ci waxin, ndax moom lañ doon jëmmal. Ñi ko mujj itam ginnaawam itam ci ay am awliyaaw ak mujaddidoon gaa ñu baax ñoom it moom la ñuy jëmmal. Moo tax sëñ bi wax ne huwa nabiyu wa rasulu zahiru anwaaru gayrihi lahu madahiru. Am na feneen fu wax ne salla alayhi xayru xaafid, jëlu ci yonte bi tegaat ci ne sadara min anwaari dilliwaayi nuuru jamii xalqi kal adwaay. Yoo xam ne mi ngi mel ne bu ma ko doon misaal ci jant, leer gi nga gisaat ci kaw suuf ak leneen leer yépp, xam nga ca leer googee la bàyyi ko. Nee na noonu la leeri ambiyaaw yi ak awliyaaw yi ak gaa ñu baax ñi mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Duuna ruqiyika ruqiyul mursalin, loolu la Sëñ Tuubaa wax, wal ambiyaai saadatil mubajjalin. Maanaam yonente bi moom kenn mënta àgg fa moom. Wax na ne fa nisbatu rusuli wal ambiyaai laka ka azwihim lil awliyaai. Maanaam ni awliyaaw yi mel ci seen digg ak yonente ya, ne leen yonente ya fawqa ba nga xam ne moom mënuñu leen a jege fenn, noonu la yonente yi itam mel fa yonente bi. Ñoom it yonente bi mënuñu ko seen fenn. Radi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu kon kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne moom suñ borom moom wax dëgg Yàlla da ko teral. Wax ne itam maanaam fi ne kuy jàppale yonente bi ak gëm yonente bi sax suñu borom da lay dimbali. Waaw, fi ne maanaam defal dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne Yàlla nga ko defal. Wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquuna. Ab saadiq dëgg-dëgg, murid saadiq dëgg-dëgg mooy koo xam ne tey day jëfal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu ko jëfalee mel na ne Yàlla la jëfal. Illa tansuruhu faqad nasarahu llah. Koo xam ne defaloo dara yonente bi itam, suñu borom day wax ne moom yéen a xam, loolu lay teg ay bi, loolu lay xam mooy yaa xam. Faqad nasarahu llahu, illa tansuruhu faqad nasarahu llahu. Mi ngoog muy koo xam ne moom fi ne suñu borom wax na ne boo demee ba say bàkkaar lëjël la, nga xam ne tey dangaa fees dell ki bàkkaar, boo ñëwee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jéggalu la rek ma jéggal la. Walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaaban rahiim. Moo am beneen mbir nag bu am solo, mooy niñ koy màggale Yàlla ko jàngale. Yàlla moo, sunu borom tabaaraka wa taala moo wax saxaaba yi nan la ñuy màggale yonente bi, cër bi ñu ko war a jox, war ma ji ñu war a ànd ak moom, tegg ni ñu war a ànd ak moom. Wax leen ne laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aai ba'dikum ba'dan. Bu leen ko woo ni ngeen di wooyee seen morom. Am na feneen foo xam ne sax dafa wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mooy bu sa kàddu, boo toogee fi yonente bi, sa kàddu gën a kawe kàddoom, nee na loolu day tax sa jëf yàqu. Waxu da ngay am bàkkaar de wala da ngaa def lu xaraam, déedéet, sa jëf ay yàqu, yi nga mas a jëf yépp moo yàqu. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Teg ci ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa. Maanaam ñi am taqwa dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo sàmm worma ak teggin seen digg yonente bi sax, nga xam ne bu ñu toogee fi moom dañuy damm seen kàddu ak seenub gis. Saxaaba yi ni ko Urwatu bnu Mas'ud Saqafi yaakaar naa moo ko nettali ca sulhul Hudaybiya, mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Wax ne waa Màkka da leen wax ne ñee ma gis mosumaa gis ku ñuy màggale na ñuy màggale seen kilifa. Ndax nee na ñoom duñ ko xool jàkk, Laa yuxidduuna ilayhi nadar, duñ ko xool jàkk. Nee na ida tanaxama, maanaam xaaxtandiku de, waxut tif léegi yéen yi, xaaxtandiku boo defee neen du àgg suuf, maanaam benn saxaab yi moo koy alwatiku, fa dalaka biha wajhahu wa jildahu, daat koy raay ci jëmmam. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala waduihi, bu fekkee jàpp na itam ñu xaw a rayante ngir naan njàppit mi. Xam nga moo tax kon saaba yi moom ñooy murid yu mag ya. Ñooy murid yu mag ya de. Loolu mooy murid, sëñ bi. Murid mooy lin mooy moo fi nekkoon rek, mooy la yonente bi nekkoon ak saxaaba yi. Mooy murid gii nu ne ngeen sëñ bi jàngal. Loolu ku xam dara loolu yi ngay xam. Ku xamul li xew nag moom, Yàlla na Yàlla defal tawfeex rek. Mi ngoog ay galas mi ngoog moom daal mooy moom noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel. Nga xam ne moom suñu borom àgg na ci du giñ ci ak dundam, loolu ci moom rek la ko def. La amruka, la amruka innahum la fi sakratihim yamahuna. Waaw, kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp ko sopp nag ba doomu aadama boo amee ku koy dingan mbaa ku ko nangul ci doomu aadama yi rek lay am, waaye ñépp ko sopp ni ma ko daa waxee, ñépp ko bëgg itam, ñépp ko nangul itam. Loolu xëy na moom beneen jotaay lay doon ci ne ko yeneen awalim yeeg, maanaam doj yeeg, montagne yeeg, mboolem mbindeef yépp rek, niñ ko bëggee, niñ ko fonkeek, niñ ko warmaaleek, niñ ko terale. Xam nga bu masaa fi ne tey, bu masaa di xutba ci ajuma ji, danaa taxaw rek noonu. Am nag benn bis am kenn ci saxaaba yi, am na ñu ne wax ne jigéen la, Buxaari nettali na ko, ñëw ne da ko ngir ñu defaral ko ab minbar. Biñ ko defarlee minbar bi nag, nga xam ne ñetti escalier la, nga xam ne mën a taxaw ci kaw, waa jàkk jëpp di ko gis. Waaye bis bi nga xam ne ajuma ji nga xam ne bi mu noppee moom minbar bi, ajuma ji ci topp, xam nga néeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, néegam daa ubbi ko ci jàkka ji. Sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daa génne néegam rek daa dugg ci jàkka ji. Bis ba ajuma jotee nag, nga xam ne keroog la minbar bi njëkk a noppi, mu war caa taxaw tey. Fekk booba dattu garab bi mu daa taxaw, am na dattu garab boo xam ni ci la daa taxaw buy xutba di ca teg loxoom. Ñenn ñu ne léeg-léeg muy yéeg ci kawam. Dattu garab boobu nag daa dend ak néeg bi moom. Nga xam ne keroog yonte bi daa génne néegam, romb dattu garab bi, wuti ca minbar ba. Waaye jàkk jëpp dañoo yëg, dañoo gis dattu garab bi yuuxu, yuuxu, yuuxu yoo xam ni maanaam moo tax xadis boobu ci xadis yi gën a wér la bokk. Ñenn ñi dina jasia jasia al jisu wa xadna lahu kama taxinnu naaqa, maanaam ni gileem di yuuxoo noonu la yuuxoo. Am ci saxaaba yi ñu ko nettali beneen ci lafz boo xam ne yoo xam ne fa xaara ka xuwaari thawri, moom koy daa mel ne kaddu maanaam nag, aw nag wuy yuuxu, noonu la yuuxoo. Am ñu ne saaxati naxlatu siyaaxa sabiyi xata tasaddaa wan shaq, nga xam ne moom day mel ne xale bu doomu aadama ni muy yuuxoo, nee na mel noonu, kaddu gi noonu la mel. Yoo am mi ngo kenn ku ne ak na nga ko misaale. Jàkk jëpp ko fekk xadis bi mi ngi moom ci xadis yi gën a wér la bokk, mi ngi ci Buxaari, Buxaari natt na ko ak Daarimi, Ibnu Maaja ak Tabaraani ak ñeneen ak ñeneen, Abu Nuaym. Nga xam ne kon kooku xam nga maanaam ne garab yi moo leen représenté ci feeñal bëgg bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nga xam daa wàcce ca minbar ba ñëw teg ko loxo waxtaan ak moom, mu doog a noppi. Waaye daa yuuxu yuuxu, nga xam ne yonente bi mënta xut ba xam nga yuuxu moom dattu garab bi jëpp ne maanaam dattu garab bi mooy yuuxu. Ba yonente bi wàcce foofu ñëw teg ko loxo wax ak moom, mu noppi. Bi noppee ñu laaj ko loo ko wax, mu ne leen dama koo tànnaloo, bu la neexee maanaam nga bokk ci garab yi nga xam ne ñoom lay dëkkal fa àjjana, maanaam bu la neexee nag maanaam ñu defaraat la fii nga jebbiwaat nangam nangam. Mu tànn nag dëkk ak moom fa àjjana. Moo tax bi noppee dañ ko suul moom dattu garab googee. Xam nga tey ci misaal montagne yi mën nañ ci misaal fi ne loolu du fi ne loolu mooy maanaam du garab googu rek, am na yeneen garab. Fi ne loolu duñ ko seetlu fi ne te yooyu mi ngi ci Buxaari ak Muslim, maanaam xadis yi xadis gënu ko wér. Am na xadis bu Buxaari nettali boo xam ni nee na kenn ci yéefar yi moo wax yonente bi ne ko tàndarma gee, carub tàndarma bee, boo ko wooyee mu jóge fee ñëw ba fii gëm la, ma gëm la. Nee na jaxalal al isqu isqu naxlati yanzilu min an naxlati xatta saqata ala al ardi. Ba ko yonente bi wooyee maanaam car bi daa fàqe fa mu nekkoon de, daanu ci kaw suuf.
Teg ci nag di jug ak a daanu, bu jugee ne tëll daanu suuf, jël dal ba agsi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne xadis boobu xadis bu wér la. Xam nga loolu yonente bi woo ko mu jóge fa mu ne garab goo xam ne yonente bi da ko woo mu ñëw moom, loolu moom bari na lool. Bari na lool. Waaw, gis nga sàmmu arab boobu yi, maanaam yoroon mbëttam mi fekk yonente bi, xam nga, sallallahu alayhi wasallam fa muy waxtaane, mu ñëw bëgg koo kii tax mu ne ko maanaam mbëtt mi bu la gëmee ma gëm la. Te mbëtt mi rey na ko ba fees ko de, rey na ko ba fees ko, ba yóbbu ba nar dem këram. Yonente bi ne ko: "Yaa dabbu, man ana?" Mbëtt mi may kan? Mu ne ko: "Anta rasulu rabbil alamina."
Kon mbëtt mi dund
de mbëtt mi daa nekkaat mbëtt mu ne cocc, ne ko: "Anta rasulu rabbil alamina." Yaay yonente bi Yàlla bi nga xam ne yow la Yàlla yonente. Laqad aflaha man sadaqak wa xaaba man kadabaka, yu demee noonu, alayhi salaatu wasalaam. Loolu amul sikk. Mi ngoog, mi ngoog. Moo tax yonente bi jaa dane ko: "Laqad aflaha man saddaqaka wa xaaba man kadabaka", sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji daal di gëm, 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 gëm. Loolu bari na lool. Fi ne soxna Aysa wax na lu xorom loo xam ne duñ ko seetlu. Xadis bi Abu Dawud nettali na ko, wax ne ci kër yonente bi dafa amoon ci juri kër yi boo xam ni dafa nekkoon ci kër ga. Noonu la ko nettee. Nee na waaye bu yonente bi génnee day turbale kër gépp, ñu dégg coow muy yëngu fu ne mu dugg fa. Waaye bu yonente bi dugg ci kër gi rek dinaa cell, day dem ci bërëb toog fa ne cell, dootu waxati ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnati kër gi, mu doog a turbale kër gi. Moo tax yonente bi daal ñëpp koo xamoon moom, ñëpp koo xamoon. Gis nga Uhud di ab montagne, yonente bi daa taxaw ci kaw doj wa, dégg nga, fekk yonente bi moom njëkk naa wax ne maanaam Uhudun, Uhud ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hada Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud a ngi di montagne wax dama bëgg ma bëgg ko. Waaye nee na bis dafa nekk mook Seydina Abu Bakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane, montagne yu yëngu, mu këdd ko ne ko: "Usbut Uhud fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidan." Maa nekk ci sa kaw, maa ak Abu Bakar ak Ousmane ak Ali, kon ak Seydina Omar. Ne ko nag kon na nga dal. Mu daal dal fa saase. Nga xam ne kon yënguwut, yënguwut, yëngu ba indi jafe-jafe, xam nga, maanaam daa bëgg moom montagne bi, daa kontaan bu wér, ndax yonente bi nekk fi wetam, sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog, moo tax kon kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ diggam ak picc yi, boo ci duggoon, maanaam loolu day doy waxtaan moom. Dañ daa ñëw di jàmbat fi moom. Yonente bi dugg na jàkka ji, menn ramutu moo xam daa ñëw di daw ak kii rek, yonente bi ne: "Waaw, man fajaa hada bi waladiha?" Ku tooñ kii ci doomam ji? Fekk daa am saxaabi boo xam daa fekk doom yi ramutu bi, mu jël ko yóbbu këram. Nee na nag mu ne ko: "Maa ko def." Mu ne ko nee na delloo koy doomam. Gis nga yër moom nga xam daa amul yërmande ci ñoom, ñoom ñu bëgg ko, ñoom picc yi. Gis nañ gileem goo xam daa ñëw, maanaam fi kanam yonente bi, génne ay ronxoñam di jàmbat yonente bi, ndax dañ ko doon dàq, mu ñëw ba fi yonente bi mu sukk, tàmbali nag di jooy. Yonente bi wax la ne: "Yéen kat, kii gileem gi nee na maanaam dangeen ko daa sëf lu ne ngeen teg ko ci coono ba mënatul na ngeen bëgg koo rey." Ñu ne ko wax na dëgg de, noonu lañ, loolu lañ bëggoon. Mu leen nag bàyyi leen ko. Gis nañ kéwal googu yi diggam ak moom ak, waaw, mi ngoog. Xëy na loolu buñ ko toppee mën na gën a gudd, waaye loolu kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp ko fonk. Waaw, ci biir nit ñi daal, boo amee ñu ko fonkut ci ñoom la doon. Waaw, ci biir nit ñi daal gis nañ, waaw, mi ngoog, at mi mujj nga xam ne daa rey 60 giléem ci xajjatul wadaa. Daa rey 60 giléem ak ñett. Rey na ca yaakaar naa lu bari. Seydina Ali doog a àggal la ci des. Waaye giléem yi dañoo gis ñëpp, maanaam giléem yi di indi seenu doq di ko gën a jegeel ngir bëgg ñu bokk ci li ñu yonente bi faat, sallallahu alayhi wa sallam. Amiin, ngoog kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon am na nag saxaaba yi itam moom bëggoon nañ ko. Waaw, bëgg wér loo xam ne xëy na duñ ci mën a dugg. Sëñ Tuubaa itam mooy moom ci li mu xam moom. Waaw, te loolu yaakaar naa am na téere buñ ci bind, waaye Muhabbat Rasul Karim indana Abdul Xadim. Boo ko yëree moom ci ak maandu rek, nga xam ne moom nun nekkul sax di commentaire, lu ci bari wax sëñ bi rek la ñuy indi. Ak ay taxawaayam ak lim def ak li ko yonte bi jaral.
Ak ni mu ko doon liggéeyale ak ni mu sonne ci gëstu, dégg nga, maanaam li wéree ci yonente ba ak na mu ko daa jëfe ci dund sunnaam ak xidmaal ko ak di ko tagg ak lim ko tagg lépp ak lim julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo ko kii da nga xam ne kii moom mooy ki gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi sant bu baax ci waxtaan bu am solo wi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaay wi nga xamante si ni suñ borom jox na ko ko, te lépp it du ay gént wala yu mel, waaye lépp alxuraan moo ko jàngale. Mu wax ko ci biir alxuraan, ci jox ko cër, digal yonente yëpp ñu jox ko cër. Noonu it la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu Yàlla bind jox ko cër, doj yeeg rabu àll yeeg ñëpp, ba ñim daan dëkkal ci ay doj sax, maanaam ñoom ñëpp dem àjjana ngir moom. Képp ku musaan jiim ci yow dara it nga am mbégte mu rëy ngir lam nekk ci sa kaw wala lam dëkk ak yow. Kon bu dee am na ku ko weddi wala kuy sikk sàkk ci mbiram, doomu aadama lay doon rek, te doomu aadama moo gën a dëgër bopp ci li Yàlla sàkk. Yal na Yàlla xër ci gën koo bëgg, gën koo sopp, gën a xeeñtu ay mbiram, te suñu borom gën ñoo jokkaleeg suñu ruuy ak ruuy kii muritam bu tedd ba muy Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim.
Amiin, amiin yaa rabbal
Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jox dig daje ba beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بالرباح والسلام عن دفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة ما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante ànd ak yéen ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi samahatul xalifa alcheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa raah, di nuyu kilifa ak bërëb bi ñu nekk muy télévision bi di As-Samadiyya, di Cheikh Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal saa boroom kàttanal ko, dooleel ko te may ko dooley yeggale liggéey bi nga xamante ne door na ko te mu nekk liggéey bu rafet rafet. Ginnaaw loolu ñu ñëwoon tey ngir waxtaan ak yéen, ànd bokk jàngat yenn ci xazawaat yi, yenn ci xare yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xare na ko, deme yan bind la ci ab jullit mën a jànge. Incha allahu taala loolu lañ fas yéene ñëw ak yéen. Ñu tànnoon ci xare yooyu nag yenn ci xare yi nga xam ne moo ci gën a fës, mën naa ne, te doon ay xare yoo xam ne yu amal solo lislaam la, te doonoon tam étape ci diine ji, étape boo xamante ne étape la boo xam ne bu ñu jàngatee xare yi rek danañ xam ne mënutoon a ñàkk ngir diine ji mën a dem ca kanam. Xare yooyu nag bokk na ca xare bi nga xamante ne moo ci gën a siiw, muy ghazwatul Badr al Kubra, xare Badar bi nga xam ne mooy xare bu mag bi, te mooy xare bi nga xam ne xeex am na ci, mooy xare bi njëkk